Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon mbokk yi nga xam ne ci yéen ñi déglu li ñuy siifur ci Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara te di leen balu ak di ñëwaat ci suñu darsu Fakihatu Tulaab bu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, muy jàngale tariixa bi. Keroog nag ñi ngi taxawoon ci taxfiifu rabbi sakaratal mawti anhum min al mahudi doon al fawti. Mu ne wala yarawna fil qubuuri gayra ma yasturuhum subhaana xaaliqi sama. Wala yarawna, duñu gis ñoom taalibe cheikh yi ak ñi bëgg Cheikh na Tijaani sopp ko, fil qubuuri, seen xabru yi, seen bàmmeel yi, gayra ma, ci lu dul la nga xam ne yasturuhum, dañ leen bégloo. Lu dul leen bégloo du leen fekk ci seen biir xabru. Loolu sëñ bi jar na jàpp tariixa bi de, ah, ndax mi ngi nit a ngi julli, xamul ba xam askar yaag la ca war ak teewlu gaag la ca war ca chat la ca war ca julli gaag yépp ndax def na ko. Tariixa bi nag di ñëw nag moom pour fop nit ki ci rëcc rëcc yi nga xam ne ci moom fexe nag ba nit ki di déggoog suñu borom. Parce que nit ki su xasee ba déggoog Yàlla rek, nekk ci Yàlla fu mu mën di toll, xol bi nag lañ wax sayruna bil qalbi, sayruna ilallahi bil qalbi way laa bil badani. A sayru ilallah suñ ko waxee xol la. Cheikh na Tijaani nee na sayruna, suñu dox jëm ca Yàlla, bil qalbi la ay laa bil badani. Xol bi mooy dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Xol boobu noonu nag sëriñ bi moo koy defar, rëcc rëcc yi ak tilim tilim yi nekk ci xol bi yépp mu dindi ko ci ba mu set. Loolu nag li ci gaaw te gën cee garanté, te mooy yoon wi gën a gaaw te gën a garanté, te subhanahu wa taala teg ko ci loxo yonent bi, mu teg ko ci loxo Cheikh na Tijaani, mooy tariixa bi. Moo tax mu ne wala yaraw na, duñu gis ñoom taalibe cheikh yi, fil qubuuri, seen bàmmeel, xayra ma, ci lu dul la nga xam ne yasuruhum, dañ leen bégloo. Subhaana xaaliqi sama, tudd naa sell ak, gis nga, subhaana xaaliqi sama, subhaana, tudd naa sell ak Yàlla mi nga bi xam na moo bind asamaan. Ndax asamaan si kat, ah, mbir la. Gëm nga ne Yàlla moo bind asamaan, te gëm nga ne asamaan am na, comme kon war ngaa gëm ne tamit Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci moo xereñe asamaan ba bind ko, mooy xereñe tamit mboolem ku jàpp tariixa bi, gëm ko, doxal ko, soo gis mukk sa xabru lu lay tiital. Ndax yi ngay dégg, bu yaakaar ne Yàlla dafa wax ak yonent bi rek pare ci, déedéet, Yàlla du noppi. Wax nan la ko, Yàlla du noppi. Maa daama Yàlla fi mu toll nii mi ngi wax. Soo demee ci Ibn Abbas dana la dafa bokk, dafa am ci ay melo yoo xam dafa jom ci Yàlla. Melo yi jom ci Yàlla mooy noppi. Wax ba sa yàgg nga noppi, Yàlla du ko def. Loolu nag yonent bi da ko cee doon. Moo tax nga dégg ñu naan la cheikh moo yonent bi moo ko wax lii ak moo ko jox lii. Beneen wala tamit day taxaw fële ne yonent bi moo ma jox zikar nangam. Loolu ba léegi day am. Tax baat yi muy dugal dafa am yu tax mu koy dugal. Su ma ne subhaana xaaliqi sama, sell wa tudd na, tudd Yàlla mi nga xam ne ci aji sell moo bind asamaan. Mu ne ta'minuhum min jumlati al azabi rabbul wara al muqaddirul asbaabi. Ta'minuhum, dañ leen wóoluloo, am kóolute, am garanté ñoom taalibe cheikh yi, min jumlatil azaabi, ci mboolem xeeti mbugal yi doon ko laal. Taalibe cheikh, taalibe cheikh laa wax nag de, taalibe cheikh nag du déedéet, taalibe cheikh bu gëm Cheikhuna Tijaani, mboolem xeeti mbugal Yàlla du ko teg. Benn xeet soo ne bin jumlatil azaabi mooy benn xeetu mbugal Yàlla du ko teg taalibe cheikh. Rabbul wara, Yàlla mi yar mbindeef yi yor leen. Yar rabbul wara, borom mbindeef yi. Rabbu mooy ki ñuy yar te yor ñu. Moo tax Yàlla bi mu déparé na alhamdulilah dana rabbil alamin. Rabbu nag mooy ki lay yar, tërbiye la. Yàlla moo tërbiye taalibe cheikh yi, yóbbu leen ci dimension boo xam ne ci du ñu jege, du ñu laal mukk benn xeetu mbugal, ndax seen xol dafay sell, ndax liñ yor la kenn yorut.
Li ñuy jëfandikoo lu kenn jëfandikoo moo tax tamit la ñuy am ca kanam suñu borom kenn du ko am. Ok. Al muqaddirul asbaab yi, Yàlla mi nga xam ne ci mooy dogal sabab yi. Nangul de, bu wedde de, ndax lu am rek jàppal ne Yàlla tëliwu ko. Yàlla mi nga xam ne ci lu am Yàlla ko dogal. Sabab bu mën di doon rek bu mu la jaaxal, Yàlla tëliwul dara. Ñàkk tëleem googu noonu nag da ciy yéegi taalibe cheikh yi dañuy yëgg ci martaba yoo xam ne ci da nga yaakaar ne lii mënul nekk, te fekk ne dogalu suñu borom moo aju ci loolu. Moo tax toujours rek ñoom sufiyanke yi suñuy wax da nga xam ne ñoom dañoo jeex tàkk suñu borom, moo tax ñuy waxee noonu. Gis nga li muy wax lépp duñ jo mboolem xeeti mbugal yi duñ ko laal. Gis nga dana la almuqaddirul asbaab, Yàlla mi nga xam ne ci mooy dogal sabab yi. Sabab bu am la ko amal ak lépp suñu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla dara tëlewu ko. Soo jàppee ne Yàlla dara tële na ko nag, yeewu gëmatoo Yàlla. Wa yaxfiru llahu lahum dunuba subhanahu wa yasturul uyuba. Wa yaxfiru dana jéggal. Al maghfar, al mixfar dana firi casque. Xam nga casque? Soo duggee ci sànc yi ñuy liggéeyee, gars yi casque yu ñu sol nga xam ne weñ su dalee sa bopp bi du la laal. Nun lay, loolu mooy mixfar. Mixfar nun la Yàlla defee dana protéger boo xam ne ji lenn loo xam ne xeetu mbugal la, Yàlla dala koy jéggal, du la laal. Baatu mixfar foofu la jógee. Al maxfira mooy mixfar. Mixfar mooy casque yi ñuy sol nii, borom moto yi di ko teg seen kaw bopp yi. Soo daanoon ci tali bi tamit xam nga luy toj moom, waaye bopp bi du ci toj bokk. Loolu na téere nag boo deew sa bopp bi du toj. Noonu la lay garanté Yàlla subhaanahu, noonu la lay garanté ba joo. Wa yaxfiru llahu, dana la jéggal, lahum ñeen zunuba. Moo tax mu nàkkirel ko bàkkaar bu mag ak bu ndaw. Moom la Yàlla, moom la Seex may di junji fii. Borom inu baaba nag doo ko leeral. Sunuba dana zunuba, bàkkaar bu ndaw la ci nam ak bàkkaar bu mag. Lu mu rëy rëy bàkkaar bi, subhaanahu wa taala dana ko jéggale. Lu mu rëy rëy moom bàkkaar bi. Ah, waaye nag de attention de, bul bañ seex de. Loo mën di def soo bañee seex doo dem. Bañ Seexu Tijaan de. Subhaanahu, tudd naa sell ak suñu borom. Dégg nga Seex maa ñëwati na di dégg, gis nga ko, mu ne subhaanahu, tudd naa sell ak suñu borom. Ndax lu lépp nag ci sell ak Yàlla gi la mën a amee. Wa yasturul uyuba, wa yasturu dana sutural al uyuba ayib, parce que am na ñoo xam ne Yàlla dana leen jéggal, waaye dana xawi seen sutura, parce que ñëpp danañ xam ne kii moo def lii. Est-ce que dégg nga la ma wax? Xam nga tey koo xam ne ci tey danoo ñëw, ñëpp xam nañ ne ñu weer la ti publiquement na diw moo def nangam, waaye jéggal nañ ko. Xam nga loolu sutura, xawi nañ sa sutura. Mais am na ñoo xam ne ci nag loolu ñu def, Yàlla da leen ci suturaal, kenn du ko xam, ba pare mu jéggal leen. Taalibe Cheikh yi nag Yàlla da leen di suturaal seen ayib yëpp, Yàlla da koy suturaal ba pare jéggal leen. Dégg nga wax? Ndax dafa am ñoo xam ne xam nga bàkkaar yi dañ koy effacé nii. Am na boo xam ne ci suñ ko effacé nii comme big di lii rek, xam nga soo bindee ba pare foofu big bi dara ci kawam effacé, soo ñëwee ku ñëw dana xam ne fii am na lu fi nekkoon. Am na ñoo xam ne ci nag Yàlla day weesoo ñoom foofu, da leen di blanco. Xam nga blanco soo ko defee ci kayit bu weex, soo ñëwee doo da nga jàpp ne fii kenn mus fi bind dara. Ah ok. Moo tax soxna Aïcha radiallahu anha waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tamxarit su ñëwee lan la ñuy ñaan? Mu ne ko allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa. Al afu mooy firi blanco. Taalibe Cheikh Yàlla day blanco seen lépp, kenn du xam. Wa yasturul uyuba wa tabiaatu min xazainil majid la xasanatihim yuwaddiha al waduudu. Xoolal, xam nga yow nit ki soo tooñee nit, yowmal qiyaam dañuy fob ak gi nga ko tooñ ñu delloo ñu ak fa sa li nga def yow ñu fay ko ki nga tooñ. Taalibe Cheikh bokk ci loolu. Wa tabiaati way topp yi nga topp yi nga xam ne ci nit ñi dañ la ci topp, ah yuwaddiha dana ko joxe al waduudu, Yàlla mi nga xam ne ci turam yi dafa cee bokk yaa waduudu.
Fan la koy jëlee? Min xazana, loolu mu loolu nga xam ne ci nit ki mu la koy toppee. Yàlla tey subhaanahu wa taala mi ngi koy jëlee ci min xazanaati, min xazainil majidi, tukkee ko ci ndambuk aji tedd ji, aji jot ji dayok tedd nga, mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ci magasin yi la jël fayal la ñooña, waaye du fab sa jëf yow di ko jox kenn. Taalibe Cheikh jëfam duñ ko fay kenn. Yàlla nag ay magasin lay jël fayal la, te loolu am na ci àdduna, ah, amul ci àdduna bi. Ok, laa xasanaatihim, waxuma seen rafet yi daan def, sa rafet yi daan def fii ci àdduna, Yàlla du ko fay mukk keneen yowmal qiyaam. Day foofu ci ay magasin moom fayal la yow taalibe Cheikh yi. Moo tax mu ne wa taabiaatu min xazainil majid laa xasanaatihim yuwaddihal wadud. Cheikh am na doole de. Mu ne minal mazaya, bokk na ci may ba tey, ci may yi nga xam ne ci Yàlla may na ko taalibe Cheikh yi. Min al mazaya adamu al xisaabi wa adamu suaali wal itaabi. Min al mazaya, bokk na ci may yi, adamul xisaabi, ñàkkuk réglé. Soxna Aïcha dafa ne man xasaba xuusiba, man udiba, kun réglé rek mbugal na la. Réglé bi ñu lay réglé rek, lu nekk ñu lijjanti ko, loolu foo ko, lu tax nga def lii, lu tax nga def lii, Ni ngi réglé affaire bi, réglé bi rek mbugal la, parce que day métti métti waaye goo xam ne ci mbugal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mos a toog foofu sahaaba yépp, mel na da leen wan yowmal qiyaam ni Yàlla réglé jëfi jaam yi. Naaju tàng jër, léeg-léeg mën a diw jógal, demal nga taxaw fële ci naaj yooyu, lépp loo am nga wax foo ko jëlee, ñaata lan nga am ci alal. Nga gis koo xam ne ci 30 minutes la fay taxaw ci naaj bi, ndax li mu yor dafa bari. Nga xool koo xam ne ci 2 heures de temps, 4 heures de temps, am ñoo xam ne ci Seydina Ali ba mu ñëwee dafa taxaw na sama yat bi rek la am ci àddina, ñëwaat toog seconde def ko. Léegi nag lu alal ji gën a bëree, li mu gën a bëree, réglé bi day gën a metti, te réglé bi rek mu gën. Moo tax mu ne minal mazaya, bokk na ci may yi, adamul xisaabi, ñàkku réglé, wa adamu suaali, ak ñàkku laaj. Ma malaaka yi la war a laaj ci sa biir xablu, déedéet, yooyu doo tontu, ñëw rek. Wal itaabi, ak yeddeel, doo fa am loolu, kenn du la laaj, ndax cheikh maamam mooy taxaw, mooy tontul taalibe cheikh yi. Lu la laaj yonent mooy tontu, te xam nga yonent tontu dong moo kont, sallallahu alayhi wa sallam, waxam rek moo kont, keneen waxam kontul. Yemu ci de, idlaaluhum fi dilli arshi llahi yawma alqiyamati fa yaa lallahi. Idlaaluhum, seenu ker, seen ker gi ñu keroo ñoom taalibe cheikh yi, fi dilli arshi llahi, mi ngi ci keru arasu suñu boroom subhanahu wa taala. Ba tey gis nga ko yëpp ay masdar yi daa ay kii la. Yawmal qiyaamati, ya bis penc ba, fa yàllallaahi. Gis nga fii lu jara leeral la. Xam nga dafa wax ne idlaaluhum fi dilli arshillaahi yawmal qiyaamati fa yàllallaahi. Fa yàllallaahi ak fa yaalillaahi bokkuñu. Fa soo ne fa yàllallaahi mooy woo naa kéemtaana suñu borom. Soo ne nag li da ngay am looy ñeewant. Moo tax Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, soo gisee mu ne waykat yi dinaan Tuuba liman, waaye Tuuba laman zafaru. Tuuba liman ak Tuuba laman, laman gi moo gën a normal. Tuuba laman zafaru, soo ne Tuuba liman zafaru. Moo tax sëñ Abdou moom Tuuba laman la wax. Tuuba texe ñeel na laman zafaru. Gis nga ñaari kéemtaan, ñaari yéemu la yéemu ci suñu borom subhanahu wa taala foofu. Soo defa yàlla yi woo naa kéemtaana suñu borom. Ñoom ñi nga xam ne ci Yàlla kéemtaanam ëpp na loolu. Soo Yàlla su Yàlla ne ñoom ñu ngi kerloo ci kerwaayu arash, te arash nga asamaan juróom-ñaar, suufu juróom-ñaar, soo ko fobee sànni ko ci aras bi nga mel ne jaaru boobu sànni ci àll. Ab jaaru bii nga takk nga sànni ko ci àll bi, Lan lay mel ci àll bi? Waaw, suufu juróom-ñaar, asamaanu juróom-ñaar, lépp soo ko dajalee, soo ko sànni ci aras, dafay mel ne jaaru boo sànni ci àll. Yàlla Yàlla la de. Yàlla Yàlla de. Jawaazuhum, gis nga, kawaahilal malaa'iki ala sfaraati minnatan li maliki. Jawaazuhum seen ak jéggi, kawaahila la woon, kawaahili la woon, mooy mansubun li isqaatil xaafidi, maanaam li ko jaroon dañ ko fay jëlee fi alal kawaahili moo fi nekkoon. Jawaasuhum seen jéggi, ñoom taalibe cheikh yi ñi ngi jéggi ci malaaka yi ñu ñëw sëgg, ñoom taalibe cheikh yi war seen ndodd yi ñu jéggi ñoom siraat. Ndax siraat olof mënu ko firi. Siraat, baatu siraat olof xamu ko. Siraat yoon la ci xam. Léegi soo ne tariix looy waxati? Yoon. Siraat yoon, tariix yoon. Moo tax olof day tëli léeg-léeg ci yenn baatu arab yi. Siraat mooy pont bascule. Xam nga pont bascule? Gis nga sooy génn yu mel ne Mbuur wala ngay dem, ah, xam nga am na foo xam ne ci gars yi dañuy jàdd camion yi. Am na fu ñuy taxaw rek dañu xam poids bi ñaata la. Léegi siraat, xam nga suufaram mi ngi ci suufam. Léegi bal nga jéggi sa, bal nga pour nga dem sawara wala da ngay dem aljanna, fi ngay taxaw ci lay ñuy xamee sa poids yow fii la war a doon wala fële. Xam nga tubaab moom danaan pont, mais pont bascule lay wax. Pont ak bascule bokkuñu. Moo tax arab dafa riis. Langage la boo xam ne ci amul benn langage bu mel moom ci àddina. Siraat rek lay moo lay wax moom wax namm ci pont bascule. Nga yow nga siraat boobu noonu mënoo xam nu muy teg, mënoo xam lan la. Siraat mooy pont boo xam ne ci day am ànd ak ñuy xam sa poids nu mu toll. Minnatan muy naddi waa kon li maliki ñeel aji moom ji lépp. Minnatun nag suñ ko waxee naddi, naddi mooy sëkk suñu borom joxe. Yamunu bila man nin bi Seex Alxaaji Muhammad Mansour wax. Man na minnatan mooy naddi, naddi nag mooy koo xam day sëq rek du xool li muy joxe. Xam nga sëqu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Lépp nag Yàlla mi ngi ko amee ci mayam yi rëy yi nga xam ne ci comme kuy nadd, kuy sëq rek di joxe lay doon, mooy minnat. Dégg nga wax bi? Léegi soo am nañu maas minnatun, boobaa day nekk faayil ji. Soo ne minnata kawa, soo ne jawaasuhum nag kawaahilal malaayiki, jumla yi gi mooy nekk biir rafaam. Léegi fekkee nag na minnatan nag, boobaa soo ne minnatun asraa ngay maas. Soo ne asraa kon xaala kawnihi lay doon, xaal lay doon. Su la neexee tamit nga ne asraaw moo gën a gaaw min tarfatil ayni ci xef ak xippi ñoom taalibe cheikh yi. Inna za naka ni lii ma la wax nii la max na mun màngo suñu borom la, koomu suñu borom li kulli barin ñeel ñëpp aji baax. Képp ku baax bëgg Cheikhu Tijaan nag yaa moom lii, yaa am cër ci lii. Zixtisa kay boroomu roy cheikh. Cheikh wa fi sunnati laa yu Jaara sunna kenn mënu cee rawante Cheikh Tidiane. Cheikh dafa àgg ba arrivé ba noppal ba àgg ba toog nit ñi doog départ. Sunna kenn melul ni ci moom. Moo tax taalibe Cheikh war na moytandiku ñu koy jaay ay sunna. Taalibe Cheikh moo war a gën a jëfandikoo sunna ñëpp. Sunna nabi sallallahu alayhi wa sallam tege ci sunna tegin woo xam ne ci da ngay xam ne Cheikh sunna moom rek la daan jëfandikoo. Loolu sunna la sa ñaari waxoon rek, sa du dema bu na del xeeñtu sunna, loolu sunna bon lu bon bul fa jëm. Kon ñu yem foofu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل